Ya tàggaloo dogoon ak rasulillahi lammiñ ya taqaloo ndema xam nga moo tax alxuraan wàcc toggaloo di yaaram ya maamam yay Quraysin di càllaloo li lee tax ba furxaan ngën ji yaaram ya wattu ko te lamiñu Muusa tax ba Tawreetu da xorom te lamiñu Iisa tax ba Injiilu di dërëm Saboora taxoon Daawuda lamiñ wa mel ni lamaan su daa jàng nit ñi jinne rab yi bokku gëm ku xam ni ma wax doo soxla way kan bëggati ko dexu kayre man laa naane ak Babakar Sadiq nde ñoo xuus ci géejug Bamba bay xelli ndox mu neex. Sëriñ bee di géejug Yàlla nëxtil ba mel ni ñeex. Sëriñ boo lëmbaa jëy mbooti biiram mu andi teex. Sëriñ Bamba moom zaahir la baatin ba yàq ko. Amul xaar ma Yàlla nit du xas nit ci waa këram. Deful xej ji buy jël waahiram tànge baatinam. Xañul ni mbirum biiram, xañul ni mbirum kawam. Mbirum zaahiram ak baatinam dara yàqu ko. Ri tax naa la baxtab Yàlla yow waa ji may sewal. Ndegam gis nga kem Seex Bamba mi tax ma dib géwél. Ku sempal te sellal nattu ko moom ba lëf desul. Ci mbokkam ya mbaa jaambur ya mbaa gaa yi koy sewal. Ma jébbal ko saa mbir def muriitam te topp ko. Naka yi jub ni mbër moo xam ni mbër yépp weg na ko. Dëddu Bamba gaag diineem nga bi jaaw ba yokku ko. Te diineem nga ak maandoom nga am am ba dàqu ko. Te xama xam baagi sellam nga sañ-sañ ba yàqu ko. Borom taay rek baatin la moo tax nu topp ko. Li lee tax ma wuute gaa yu rëy yi sewal wolof. Wolof yaa ngi semmal naar ya daa jàng bay walif. Sëriñ Bamba moo gën naar ya jàngoon ba wannu lef. Ñu weex ñaa ngi koy raamal, ñu ñuul ñaa ngi daw di jëf. Sëriñ bee fi feeñal deex gu gànnaar ya amte ko. Dogo xub wolof du feeñ. Ndemu mel melow yonent ba waa Makka daa ko jiiñ. Muhammad Rasulillahi ngir aw banam la xeeñ. Dadaa la ko ay baahim di fat la be yaa ji feeñ. Ku ñëw yóbbu may goo xam ni seen maam ya amti ko. Aduniyaa ngi mel ni fel ci moom ba te dañu teeñ. Woroom ay tëndëñ xameewulee nag woroomi teeñ. Li lee tax mu daa tuubloo dameel ak ma xaali teeñ. Ku mel nii ku am leen moom na leen wóor ni yaa ko tooñ. Du tooñ nit te boo tooñee mu jéggalate la ko. Amul jaambur ak mbokk ak mag ak ndaw ci aw meloom. Wurus mbaate xaalis mbaa bëy ak xar nag ak gileem. La daa buub di jox ñay laaj du koy nettalee këleem. Fu waa mew nga neelam sippi buñ seppalee nga luum. Te loo laaj lu rëy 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 mu foog loola jox la ko. Xar baax yi jaaxal na gaa yi biir. Ba ñoñ kaw ñaa ñoñ suuf ña naa Yàlla yaa di buur. Li lee tax wolof yaa naar ya way baax yi yëpp buur. Di xaadamu yaa nag moom mu far soppi leeni buur. Na leen wóor ni Bambaay waame kum sopp soppi ko. Jiital zaahirat gaayam ya daa war ci naaru góor.
Mu teg ca wotoog luy naaw Suleymaan la rey ci nguur. Ñu naa déet, mu jël waa Mbakke def leen ñu di lingeer. Mu far xotti Mbakke ak Daaru ay pinc yuy bangeer. Saxaar gaa ngi dem Tuuba te daw til ba teggi ko. Kajoor ak Bawol, Siin Saalum ak Fuuta ak Jolof, ña ngay walwali jëm Mbakke jàpp xëlëf xëlëf. Te ñoo yey ni Mbakke bur Yàlla moo ko def. Ku nu bëgg naa wal Bamba ni leen ko moo di def. Su tuubul ba dee dem naari jaanam ya mat ko faral noppi. Yow Muusa gi ne gumbara ñëwul. Guddeeg bëccëg ak leer ak lëndëm gët ya gimmiwul. Borom xol bu gumbaaraw borom gët yi fettagul. Yëral xajji laa tax maa fa wooyu xol bu marmaral. Mu ne fu la wommat kooka ngir tumba yorti ko. Julli nag ci yonneen ngën ji kuy doomi Haasimi. Te mooy baayu Ibrahima tey baayu Xaasimi. Te moo tax boroomam bind kuy doomi Aadami. Alayhi salaatullahi ba'dun bi xaatim. Ma'al aali wal asaabi yaaram ya wax na ko. Allahumma salli ala sayyidina wa mawlana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa xayri xadimi wa sallama tasliman. Bismillahi rahmani rahim. Barke Borom Tuuba. Déglul ma wax la Moodu Fallu Laay. Lam gëne góor ñi naa ci tëgg bilaahi. Déglul ma wax la Moodu Fallu Laay. Lam gëne góor ñi naa ci tëgg bilaahi. Baayama donnu mbóot ya woon ca maamama, mu dellu donnu mbóot ya woon ca baayam. Waxul ni doomi seex la tax koy buuru. Guddeeg bëccëg ko nit de dun ko sóoru. Ngir Moodu Fallu sibtu ñaari seex la ci wàllu baay ak wàllu ndey noobal la. Ngir Moodu Fallu sibtu ñaari seex la ci wàllu baay ak wàllu ndey noobal la. Teewul mu bàyyi lépp def ak baaxam Faal. Antal karimu Fallu Faal mooy yaaram. Yaa bëri ngor Faal, ku bëgg a baax ni lay mel Faal. Yaa aw ca ngir ma Fallu jaddu law sol. Ni am jom ak ni am jom ak am am lu jëm daa bokkul. Seex Moodu Fallu nii nga mel daa yombul. Yàqoo dara Seex Musaa Sanama antal karimu Fallu Faal sa mbërëm. Yàqoo dara Seex Musaa ci Soodaan, ci daara mbaa ci dëru Fallu yaa daan. Yàqoo dara Seex Mustafa ci Soodaan, ci daara mbaa ci dëru Fallu yaa daan. Yàqoo dara Seex Mustafa Sanama antal karimu Fallu Faal sa mbërëm. Yàqoo dara Seex Mustafa ci Soodaan, ci daara mbaa ci dëru Fallu yaa daan. Sanci bil daara Seex Moodu Fallu sanci Daaru Bayre. Seex Mustafa Faal Sanci Bilbil Daari Seex Moodu Fallu sanci Daaru Bayre mu del si toog, mu del si toog lii woo li waa ul xidma saabam yi wër ko Fallu Faal sa mbër ma mu del si toog, mu del si toog lii woo li waa ul xidma Faal saabam yi wër ko Fallu Faal sa mbër ma mu del si toog, mu del si toog lii woo li waa ul xidma Faal saabam yi wër ko Fallu Faal sa mbër ma. Dëndëm la jiin, dëndëm la jiin, jëf jël la Moodu Bako dongoom ya ismulaay dan koy dengo. Dëndëm la jiin, dëndëm la jiin, jëf jël la Moodu Bako dongoom ya ismulaay dan koy dengo. Sëriñ Moodu Aminata Faal foy woo ndigal Faal damul xini la leeral nga faaleen Fallu doomi taala foy woo ndigal Faal damul xini la leeral nga faaleen Fallu doomi taala. Ndëndëm la jiin jëf jël la Moodu Bako dongam ya ismulaay dan koy dengo yaa teenu jooy Sëriñ Moodu Aminata Faal yaa teenu jooy mami Sëriñ Xabaan yaa teenu jooy mami Soxna Faal ma Faal yaa teenu jooy. Dalal nga sun xel yi Faal lu kamaala mu del si toog lii wooli waaw xen ma faal saabaam ye wër ko Fallu Faal sa mbër ma may bro góoru góor ñi bajo faalu sakkal ko am kem daangaram ni jaaro mooy nattuwaayu gaañi namu Yàlla mooy yemu waay bi kenn du weesu xala kuy sikki sakk sëwru faal saay saay la kuy weddi mbootum Yàlla kay yéefar la nawle mamul Seex Ibra Faal nawle mamul nawle mamul Seex Ibra kenn du xande ci pëndi jéegoom waaju ko soo bu fënd kenn mës la gis ku mel ni moom ci diine amul ci bii daani ak soo daani ab sañ-sañam ma seefu ko sañaale ca Adama Muhammadul Kamali lim sëf ci ngóor ba noppi daan ni yomb kuñ ko sëfoon ca góor ña dox xam dammu kenn mës la gis ku gàddu li mu gàddu te mboole seen wali yu yàgg ni jaddu te alkuwuñ te sànkuwuñ te réeruñ ma Ibra Faal moom ñi ko topp sooy Seex Ibra Faal góor ñi yem da yomba jaman gu man law man la laal jëgën ba mun ko lambo martabaam ci Yàlla te ñam ba dis na góor ña góoru góor la cey jooja waay aw jooja waay maam sawru lambul ca Yàlla amul xayrul xayru ne sëpp sëw ne sëpp sëw ma Ibra Faal a yéeme kenn mos la gis ni melokaan moo siime mooy ngëm gi tax nu gëm di dox ci dëgg waaju ko noonu digalul sa dëgg dam Yàlla ne ku noonu lampu bon na ku weddi ngëm nu muy demee aljanna mooy nattuwaayu ngëm yi nga mbootam la ku gëm na xam ni xorom mos naaram la moo wane ngëm Moo wane ngëm Seex Ibra Faal moo jara gëm. Mam lampu mu yàggu waay wi gën a jub moo jamp la muy defal góor ba mu mat ba moti te jaariwul ci xal wi ñu xotti. Ku mën na def ko xam ne wey yoon wa Maam Ibra Faal góor jotiwul fa muy toog. Dina amul ku mel ni Sëwru Faalu moo gëni góor ber na ko amul soolu. Kenn mës la dégg fenn aw doxinam mooy royu waay bu jub bi ngir jëfinam. Seex Ibra Faal siri rijaalu laahi Abu rijaalu laahi sirru laahi. Seex Ibra Faal yaa di xaliilu laahi fal ku la gantu mooy hadu wallahi. Seex Ibra Faal xol bu ko gantu dee ruxam gënam lu nëb du dem aljanna. Ma Ibra Faal yaa di xaliilu laay xol bu ko gantu deena ruxam gënam lu nëb du dem aljanna. Ku noonu waaye Yàlla na na ruuxam nan na fo sandaano ci kam bi lëndëm mooy ruuyi mooy bakkan. Seex Ibra Faal mooy ruuyi mooy bakkan di jàmmi nit ñi ku benn mbiram malaaka yaa ngi koy ŋaññi mooy taaru diine ku mën la gis taaram bi sëb gis a ñaaw ci Sëwru Faal yaaram bi. Moo tax borom Tuuba mi am diine jiital mbiram Maam Ibra Faal du cuune. Jiital mbiram Maam Ibra Faal du cuune. Ku Yàlla dul xamal du xam la faddu du xam la gën. Seex Ibra nee na jotlu jëmam a gën waxam a gën jëfam a gën yoonam a gën ci yoon yi topp ko gën mbiram a gën yoon wi mu xaji sës na rikk ca Yàlla mooy yoonu ahlal janna. Way mujj yëpp a xam ni mbootu mboot la way jiitu yëpp a xam ni njiitul njiit la ña jiitu moo jiitu ca ñoom bañ jiitu yawmal xiyaam kum rambuwul nga juutu ñaag moo àgg ca ñoom ba ñagsi te lii ma wax bir na ko tabbi arsi way màgg yay doxantu foofa xam nañ Seex Ibra Faal ku manqué rek a koy bañ ku yëg-yëgam sar di nga yëg Seex Ibra ku ko yëguloo mën di yëg du sarra ku gis-gisam wéy da nga gis loo làqu ci Seera Faal lool ku ko yëg do yàqu moo gën a xam Yàlla ku Yàlla bind moo tax mu xam ndaam Yàlla mi nu gan. Ma Ibra Faal wujjam amul taw amul taaxir sa gën a gën a ñu këmmal sakk na góor ñooñ fa ñu àgg Yàlla nii waana góor àgg fa Sey Maam Xalla yaa ngi ni jàkk Yàlla bajjo faalu yaa ngi ni makk njool ma yaa ka njoolu yaa ngi ni xaji Bamba mu nga xoole yaa xool ba gis daam Yàlla am nga doole bu Bamba daan ngene nga doon ba ñëw yo yor ñeenti yéri sax xamee dégg ku gëm Borom Tuuba da koy gëmaale mbaalu ko mooy sa gëm gi dun ko faale mooy rabin dëppi say xinal xadimi maami Sëriñ Seex Jëmbu Faale yéeme mooy leer gu gàddu leer ba leeral sefu sabina arri wa sama dal jàpp fa Yàlla féete ku la fa dak jam la fa peggi daam ku la fa seenu seen la lépp lu ab jaam di jagoo ba jariñu maa Ibra Faal ay loola jaam ñi xamuñu lépp lu ab jaam di jagoo ba jariñu. Maa Xamuñu lépp lu ab jaam di jagoo ba jariñu. Maam Ibra Faal lay loola jaam ñi xamuñu. Maam Ibra ne nit dana lekk aw jën bu mu xamul mool wa ko napp mooy kan. Aw cax la cax wa góor ña ñoo koy tekki. Mbate nga dégg ni yu góor ba segg góor ñaa di góor Yàlla yeewaneelu ba Sidratul Muntaha jameelu. Te lii ma wax bir na ko àgg foofa, mbate gisub xolam ni màgg foofa. Ma Ibra Faal, ma Ibra Faal, ma Ibra Faal ko àgg yëg ni mbootam mboolem ñi nam mu Yàlla ñi ngi ci suufam. Malaaka yeeg jinne yi dañ ko sopp ak jundullahi xaalibiina yow nga nee ni Yàlla yëpp moo ko gàddu. Maam la wi maam Ibra Faal Faal moo gën a xam, moo gën a am, moo gën a mën, mooy tax a xam, mooy tax a raw, mooy tax a gën. Yàlla na ñu daam gindi ci sëru Faal jalaalu kawnu laahi kulla haala. Yàlla ñu Bamba sàmmuloo mam lamp mu duñu sàmm duñu jox ni namp mooy sàmm boobu juróom du yooy du róor duñ ko fi réew li seera faala gën li. Yàlla ñu xaji faala gën di gindi ci jëmmi jëmmam jëmmi borom barag bi. Bijaahi mujtaba, bijaahi mujtaba, bijaahi mujtaba nabi taaha bisirri la ilaha illa Allah. Bijaahi mujtaba nabi taaha bisirri la ilaha illa Allah. Waliyu kamil moo ma dey turam wi, ma di ko sikar ba janoog melom wi. Waliyu kamil moo ma dey turam wi, ma di ko sikar ba janoog melom wi. Gis naa jëmam ja, dégg wax ja wax ko mu wax ma moom it la ma wax ma yëg ko. Waaye du tee ma naa ko namm naa la. Borom Tuuba, Borom Tuuba, Borom Tuuba, yaakaar ji bëgg naa la. Waaye du tee ma naa ko namm naa la. Borom Tuuba, yaakaar ji bëgg naa la. Xam nga ni man jooy cofeel ca laa sax, sa xol di jooy, sa bët di tooy, sa yaa tax. Di leen sikar turam wi ak leeram gi buy wuta jul lay xamal ne xam gi. Te lii ma wax ak a sore kay ñor xaqul yaqiinu laa ci am fartu. Te lii ma wax ak a sore kay ñor xaqul yaqiinu laa ci am luy fartu. Ku na ma berdaam Yàlla. Dam Yàlla ngay sa Yàlla ngay la daawa. Mam Babacar Sarr góor xamul fa muy dox. Dam Yàlla ngay sa Yàlla ngay la daawa. Mam Babacar Sarr góor xamul fa muy dox. Yaa Yàlla mi am Adama kitaab, yaa Yàlla mi am Adama ak ma baabu, yaa Yàlla mi am Adama ak kitaabu, yaa Yàlla mi am Adama ak ma baabu. Cey li nga doon Borom Tuuba, cey ki nga doon koo doonu fuñ dakk Yàlla fekk yaa fa soonu. Cey li nga doon Borom Tuuba, cey ki nga doon koo doonu fuñ dakk Yàlla fekk yaa fa soonu. Doo nit Borom Tuuba, doo nit, doo nit, doo jinne, doo malaayika, doo kaayinaati lahi, doo Musaa Ka, doo nit te doo jinne te doo malaayika.
Doo ka inaati laahi, doo Muusaa Ka, doo nit te doo jinne te doo malaa'ika. Doo ka inaati laahi, doo Muusaa Ka, doo nit te doo jinne te doo malaa'ika. Borom Tuubaa, doo ka inaati laahi, doo Muusaa Ka. Ka fi awoon du xal ya kay doomam la, ka tukki woon du jaan ja xubbitam la, ka fi awoon du ñam wa kay xetam la, lay dëggi Bàmba kay du xet ñam-ñam la. Ka fi awoon du ñam wa kay xetam la, lay dëggi Bàmba kay du xet ñam-ñam la. Ka fi awoon du biir ga kay bitem la, ka tukki woon du jaan ja xubbitam la. Ka fi awoon du biir ga kay bitem la, ka tukki woon du jaan ja xubbitam la. Ka fi awoon, ka fi awoon, ka fi awoon du biir ga kay bitem la, ka tukki woon du jaan ja xubbitam la. Lay dëggi dëggi Bamba kay lañ réere, mbooti waxam ji la mu boddaa biire. Lay dëggi dëggi Bamba kay lañ réere, mbooti waxam ji la mu boddaa biire. Subhaana rabbika rabbil izzati ammaa yasifuun wa salaamun alal mursaliin walhamdulillahi rabbil aalamiin. Addee ku baax ki. La ilaha illallah. Fa la ilaha illallah. La ilaha illallah. Fa la ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Fa la ilaha illallah. Am di Seex Musaa, am di Faal yaa mat borom. Fa la ilaha illallah. Am di Faal Seex Musaa, am di Faal yaa mat borom. Fa la ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Fa la ilaha illallah. Fa la ilaha illallah. Fa la ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Fa la ilaha illallah. Ndimbalo Faal yërmande, dooley biir Faal ak bite. Fa la ilaha illallah. Fallu yaay mareeto, sa bañ ya Faal dootuñ damoo. Fa la ilaha illallah. La ilaha illallah. Fa la ilaha illallah. La ilaha illallah. Fa la ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Fa la ilaha illallah. Fa la ilaha illallah.
Ndimbaloo Faal yërmande, doole biir Faal ak bite Faal la ilaha illallah. Dañu doon wër ku baax, ndeke boobu bayawa Faal la ilaha illallah. Tegari bala Faal. Tegari bala Faal maanu boolo ni yawa la ala la la ala. Sëriñ Seex Faal baayu góor, lii du kenn Faal li yawa la ala la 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 ala la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ala la la ala. Amdi Seex Mustafa mbégum jaam yawa la ala la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ala. Addi Borom Tuubaa Mbakke, addi Borom Tuubaa Mbakke.
Mbooloo mi, dañuy sàkku rek ci barkeb Seera Faal ak ci barkeb tur bii mu loon tudd, mu di baatub laa ilaha illallah Muhammadu Rasulullah. Képp ko nga xam ne yaa ngi ronu baas bi, ma lay ñaan ci barkeb Cheikh Ibra nga ñëw teral sëñ Yande Gueye mii ngir baatub laa ilaha illallah Muhammadu Rasulullah.